Kuy si bopp koñ bi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu gën nga ak seellug nuyoo, dellusiwaat ak yéen ci yi nga xamante ne dañuy yàq koor. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alu hazna iza shi'ta sahla. Allahumma inni as'aluka min asma'ika al-husna wa sifatika al-'ula an tusahhila li ya hayyu ya qayyum. Mbokk yi, ñu ngi sant suñu boroom subhanahu wa ta'ala, moom mi nga xamante ne moo wàccee ci ñun koor def ko muy yërmande, di julli ci yonentam Muhammad ibn Abdullah, moom mi nga xamante ne ci moom la Yàlla wàcce Alquran def ko muy gën dig yonent ku mujje ci moom, ku mujje ci yonent yi Yàlla jox ko gën gi téere muy Alquran. Yàlla nañu Yàlla bàyyi su njubu Alquran ba keroog ñuy dajeek moom ca bisu pénc. Ginnaaw loole ñu dellu si waat ak yéen ci fàttali yéen yi nga xamante ne bu ci laalee rek ci koor mun naa yàq sa koor. Mbokk yi, koor dañu ko digal ñu war ko woor weer wi, bëccëg gi am yi nga xamante ne tere nañ ñu ko ci, buñ ci laale rek mun na yàq suñu koor. Naka noonee am yoo xamante ne dañ ko sib, waaye tey ñu ngi ñëw ak yéen ci yi nga xamante ne dañ ko tere ci bëccëgu weeru koor yi nga xamante ne boo ci laale rek sa koor mun na cee yàqu. Yooyee mooy yi nii ñuy waaja lim, ñu ñëw ak yéen ci bi ci jiitu. Ba jiitu ci yi nga xamante ne xaraam na ci bëccëgu weeru koor mooy aljimaau, mooy sëy. Boroom soxna si wala soxna seeg jëkkëram waruñoo jote ci bëccëgu weeru koor. Am na xadis waaja ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko halaktu alkuna. Yonent bi ne ko wama halakak, lan moo la alak? Mu ne jaamaatu zawjati nahaaru ramadan aw kama qaal. Mu ne sëy naa ak sama soxna bëccëgu weeru koor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci noonee la ko digal ay kafaara yi muy def, parce que lii dafa di loo xamante ne bokkut ak yeneen yi niñ koy fayee. Bii nii toll na foo xamante ne kafaara moo la ciy génnee. Kafaara gi nag buñ koy wax mooy gorel ab jaam, te loolu yaakaar naa ni amatul fu mu toll nii, amatuñ jaam bu ñu war a gorel. Lu si topp mooy woor ñaari weer yu taftale, fekk doo ci dog benn fan. Boo ci dogee benn fan da ngay commencé waat wàññi jëm ñaari weer. Kookee noonu lay fayee bu fekkee ne mënut woor gi. Léegi nag su boobaa dafa war a layal 60 miskin, fekk 60 ñi nga xamante ne seen loxo jotul seen ginnaaw, mu layal leen jox leen lu ñu nekk. Loole mooy li nga xamante ne war na ko ginnaaw bi nga xamante ne def na bàkkaar boobee ci bëccëgu weeru koor te tey ko. Yàlla subhanahu wa taala dafay wax ci Alquran ne uxilla lakum laylata siyaami rafasu ila nisaikum. Nee na daganal naa ci yéen seeg seeni soxna guddik weeru koor. Guddik weeru koor la ko daganal, waaye bëccëg gi daganalu ko. Doon defu ko lenn lu dul ngir oyofal suñu kaw, mu doon woyofal subhanahu wa taala. Yàlla nañu Yàlla sàmm, Yàlla nañu Yàlla aar ba ñu mën a jubal. Ginnaaw loolee bi si topp ci yi nga xamante ne day yàqu koor mool al istiqaau, mooy nga tey ko daldi wàccu. Mbokk yi, wàccu du yàqu koor bu fekkee ni teyoo ko, dafa ñëw mu doon lu naturel, loolu yàqul koor. Mais bu dee danga ko saababal, nga def ci say pexe ba mu ñëw, xamal ni yow mii sa koor yàqu na, danga ko war a fay. Moo taxit lépp li nga xamante ne mun na indi ñuy wàccu war nañ ko di moytandikoo ci weeru koor. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ne man zaraahu alqayu fa laysa alayhi qadaa'u wa man istasqa fa amdan falyaqdi. Mu ne képp ki nga xamante ne daf ko dikkal wàccu te soobewu ko, moom na xam ni dara waru ko, moom wa fay waru ko, na continuer kooram. Waaye ki nga xamante ne moo ko tey ci ak tayef la ko jaarale ba wàccu, kookee fay war na ko.
Ñetteel bi ci yooyee nga xamante ne day yàq koor, te boobu yaakaar naa ni ñëpp xam nañ ko, ndax jayeen yi moom lañ gën a jàpp ci weeru koor. Ñàkk a lekk ak ñàkk a naan moom lañ gën a jàpp ci weeru koor, naka noonee lekk ak naan day yàq koor. Ñetteel bi yàq mooy lekk ak naan ci bëccëgu weeru koor, loolee tere nañ ñu ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne: man nasiya wa huwa saa'im fa akala aw shariba falyutim sawmahu fa innama at'amahu Allahu wa saqah. Mu ne képp ku nekk ci ñun bu fàttee mu lekk wala mu naan, kookee mun na continuer wooram te xam ni Yàllaa ko layal, Yàllaa ko jox mu lekk, Yàllaa ko jox mu naan. Bu ñu waxee tey nag, bu ñu waxee ñàkk tey nag, waxuñu kuy ñàkk tey teylu toog mel ni ku fàtte naan ah fàtte naa naan naa, ah loolee de yowa, ndaxte Yàlla xam na li ci xol yi. Boo ko tayee xam na, boo ko tayul xam na. Te koor gi Yàlla rek nga ko sékkal, sékkoo ko ak keneen. Moom moo lay observer, moom moo lay surveiller. Moo taxit war nga bàyyi sa xel ci yu ni mel. Yow it mbokk jullit mi, soo nekkee ak sa moroom xam ni fàtte na mu nar a lekk, war nga kaa fàttali, yedd ko ne ko ee góor, ee faal, xamal ni yaa ngi juum, da nga woor, bul lekk bul naan, bañ ko seetaan mu lekk. Moom bu lekkee dara dara waru ko ci, ndax dafa fàtte, waaye yow mii fàttali war na la, ndax mbokkam nga, mbokk jullit la. Fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Mu ne Yàlla ne suñu boroom ne dee leen fàttali, ndax fàttali dafay njëriñ ñi aji gëm yi. Mbokk yi, benn ci yooyee encore yi nga xamante ne day yàq koor mooy ariddatu, mooy génn ci diine lislaam. Soo génnee ci diine ji, nga def li nga xamante ne daf lay génnee ci diine ji, xamal ni yow mii amatoo koor, fi yëg ngay dellu ci diine ji. Loolee ci ngay commencé waatee woor, ndax ku dul jullit, niñ ko waxee woon ci bii weesu, weeru koor gi buñ koy wax taxoo ñu wax. Ba tey bi ñii di waaj a ñëw ci yi yàq koor la bokk, ñu jagleel ko suñu soxna yi, muy alxaydu wan nifaasu, mooy gis deret, deretu njureel wala deretu fóot. Buñ ci gis dafay yàq koor gi, moomee bu koor gi paasee dafa war a fay. Yenn saa yi soxna yi mun nañoo woor bëccëg gi yépp, dem ba nga xamante ne par exemple 19h30 lañ war a dog, 19h28 wala 19h29 mu gis deret, kookee dafay fay bés wi ndax amul koor, donte ni am na payoor waaye amul koor. Bu ñuy wax koor motalu ko, moom fay war na ko, donte ni moom am na payoor ci loolu mu wooroon, waaye amul koor, ndax koor gi dafa war a mat bu ñuy noddee fajar di salaatu ba keroog ñuy dog. Feek àggalul foofu, fu mu ci gisee deret ci bëccëg gi, bés boobee daf ko war a fay. Naka noonee bu fekkoon ni set na, soxna si set na balaa fajar, balaa ñoo noddu fajar, kookee woor war na ko, même bu fekkee ni sangoogul war na woor ba su yeewoo wala si bëccëg gi mu soore dem sangu. Bu fekkee ni sanguwul balaa ñoo salaatu, donte ni set, su fekkee ni set na rek moom koor war na ko. Naka noonee xëm gi nga xamante ne dafa gudd lool da yàq koor, wala xëm gi nga xamante ne jiitu na xëdd continuer, ku xëm boobee day yàq koor. Waaye xëm gu gàtt nga xamante ne quelques minutes la, loolee nga xamante ne ci biir weeru koor gi la, ci biir bëccëg gi, loolu mun na bañ a yàq koor. Xëm gu jéggi dayo gi lañuy wax, googee day yàq koor. Wala ki nga xamante ne tàggoon ak sagoom ci bëccëgu weeru koor, loolu tamit day yàq koor, ndax lislaam bu muy sas, sasul ki nga xamante ne àndut ak xelam, ku ànd ak xelam lay sas, ku ànd ak xelam lay waxal. Yàlla nañu Yàlla may xel wu jub, Yàlla nañu Yàlla sàmm, Yàlla nañu Yàlla yombalal koor gi, Yàlla nañu Yàlla may ñu woor ko ak jàmm, di baalu ñëpp àq, Yàlla nañu Yàlla jéggal, Yàlla nañu Yàlla yërëm. Ginnaaw loolee di leen ñaan ngeen bës cloche de notification bi, yéen ñëpp ngeen abonné wu ci chaîne bi ndax mën a jot ci vidéo yi. Yàlla nañu Yàlla yombalal. Jaa ngeen jëf, jaa ngeen jëf, jaa ngeen jëf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.